L'islam mënul dox te royuñu Seydina Muhammad, waaye itam nit mënul baax te jëlul ay jikkoy Seydina Muhammad. Mbokk yi, Yàlla mënul kontaan ci doomu aadama te doxul doxinu Rasulullah, jëlul ay jikkoy Seydina Muhammad pour nit mën a baax, ndax ki nu Yàlla royloo mooy Rasulullah. Jëmm jooju nag mooy actualité.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi ne ci biir réew mi, ne ci ak kilifa aada yi, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Xalifa généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi ñu ànd yàgg fi lool te wér ci darajey Sayyiduna Muhammad. Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm, nuyu borom réew mi, ñaanal ko jàmm, Yàlla dolli ko dëgëral ci darajey Sayyiduna Muhammad. Nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, di leen nuyu, di leen ziar ak ñi sopp Sayyiduna Muhammad, bëgg émission bi di siira. Mbokk yi, tey jii nag li gaa yi naan tey la tey, tey jii nag maa ngi dalal borom xam-xam bu mag koo xam ne léppam Sayyiduna Muhammad, di njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di Sayid Abdullahi Diop Bichri, di borom xam-xam, waaye itam jël ndawam yëpp jox Yàlla, jox Rasulullahi, di njabootu Cheikhul Xadim, di ko xam Sayyidina Muhammad. Tey moom lay dalal daal, ànd koog Serigne Makhtar Ngom sopp na bi. Moom itam boo tuddee Sayyidina Muhammad du ànd ak sa goom, jël léppam jox Rasulullahi. Moom lay dalal ak sang yi di ñu àndal yëpp, ànd ak tabarakallahu Serigne si Cheikh Sidaat Mbay, Cheikh Sidaat Mbay, moom itam jóge ba Pout, moom itam di ko nuyu bu baax, di Seex sëñ Abdou Fall Tilala, nuyu ko bu baax a baax, moom itam ziar ko.
Mbay.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Télévision Futurs Médias ngi lay dalal, ànd ak mbég ci woo wuyu gi nga ñu wuyu si. Bismillah.
Aouzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi allazi hada ibaduhu bi qisasi alghabirin wa jacalaha ibratan litabiin ila yawmi ddin. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin allazi kaanat xayatuhu mamluatan bi makarimi al axlaaqi wa mahasini sifaat, wa ala alihi wa ashaabihi allazina taxazu siiratahu nibrashan li nashri din hatta wasalu masriqan wa maghriban. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina mawlana Cheikhil Qadim wa an qudwatina alazim Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin wa an jamii almasaayikh alkiram. Ama baadu, fa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur bu seen chaîne leader Futurs Médias, télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu mbokki réew mépp, di nuyu mbokki bitim réew, di nuyu képp koo xam ni mu ngi gëm Yàlla, gëm ab yanantoom, tey taxawu lislaam. Ñu ngi ñaanal kilifay diine yépp, ku nekk koo xam ni nekk nga ci kilifa diine yi di sol saw dàll te Yàlla rek tax nga koy sol ak Rasulullah, ñu ngi lay jox sa nuyoo. Ñu ngi ñaanal sunu kilifa yu tedd yi, Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér. Di ñaanal kilifay aada itam, di ñaanal borom kër gi di Youssou Ndour ci opportunité bi mu may doomi jullit ñi ñu mën di ñëw ci béréb bi di ci waxtaane diine lislaam, di ko tasaare. Di la sant yow it bu baax, oustaz Pape Hann, ngay sunu xarit, di nit ku baax a baax, di ko Yàlla baaxal, di boroom xam-xam, di ko xam yanantu bi dundam te koy tasaare. Kon sawar nañu loolu ci dikk fi nga dalal ñu waxtaane Rasulullahi ak mooy kan ak nan la ko àdduna gisee.
Barakallah.
Oustaz Pape Hann, nu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di nuyu nag képp koo xam ni mu ngi ci télévision Futurs Médias, ci caméraman yi, ci borom xam-xam yi fiy yëngu, ci journaliste yi, ci asatis yi fi joxe xam-xam. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne ñu lay jox sa wàccuwaay, di la ziyaare ci guddug tey gu tedd gi nga xam ni ñun ñii tënku ci tarixa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Tey jii la sunu guddik Laylatul Qadr, te yanant bi waxoon deen ko seet ci 10 fan yu mujj yi, ndax lépp yërmande la, wuute bi sax yërmande la ci lislaam. Ku ne fa nga ko màggale yaa ngi yaakaar Rasulullah te dina ko nangu bu soobee Yàlla. Ñu ngi ciy ziyaare, kon ñu ngi la ciy ziyaare yow ndax sa bis la. Di ziyaare mbokk jullit yi ñuy suivre yëpp, di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak Asadul Xadim. Di ziyaare sunu mbokk mi nu àndal ci plateau bi di sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi, di boroom xam-xam bu mag, di tàggatu yanantu bi, ànd ak tamit Cheikh Sidaati Mbay moom sëriñ Abdourahmane Fall Tilala. Nu ngi koy ziyaare Xaadimul Xadim, di la sant bu baax, di la gërëm, di nuyu waa Sénégal gépp di ñu seetaan, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di la delloo kàddu gi ba nu dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Barakallahu, Sidi Abdoulahi Diop Bichri, bég nañu, yal na Yàlla yokk la dëgëral ci.
Ci darajay Sayyidina Muhammad, bég bu baax a baax, ñaan guddik tey gi Yàlla dolli ñu defal jàmm, waaye itam Yàlla dolli ñu defal xéewal. Mbokk yi, mi ngi noonu, weer waa ngoog, yonent Yàlla Moussa bëggoon na ko, yeneen yonent fi bëggoon nañu ko, waaye Yàlla moo ko jël jagleel ko xeetu Rasulullahi. Ca ngay dégg ni xeetu Sayyidina Muhammad moom, teraange bi nu Yàlla defal mooy bi nu Yàlla boole ñu bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad. Sëriñ Maxtaar Ngom, sopp na bi. Bismillah.
Masaayaka yaa kulli lada kulli xad jallat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Walakina jallat ani si'ri wa nazmi. Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Masaayaka yaa kulli lada kulli xad jallat, walakina jallat ani si'ri wa nazmi. Maqamatu xayral xalqi an xayri rabbi muxayyabatan faltaqra an surata najmi. Muhammadul Muxtaar laa xalqa mislo alayhi salaam, man lool amru kal hukmi. Muhammadul Maaruf maahin wa maani wa bil asi maxsuusun masunun anil wasmi. Mooy miim haa dem delu miim del. Mim gu jëkk gaay doomu aadama bopp ba, haa dem dellu gaay dënn ba, mim ga ci digg baay biir. Del gaay ñaari tànk, sadd gaay jumbox. Borom njaareem nee na: man zanna annaka tuhaakil bashara wal jinna wal malaka yayu basara. Haaka siwaaka xayru min al wara wa anta xayru man ilahi sawara. Yow Seydina Muhammad, madda ilayka laahu fadlan zahara, kama ilayka xaada ma lam yazhara. Madhuka ajaza allazi tafakkura amala ya xayra basirin sakara. Da'awtu lillahi aliyil basara. Wal jinna anta xayru waadin basara. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Maxtaar, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziar. Bég nañ lool, tabarakallahu, ci teewaay bi. Xam naa maa ngi ñëw ci yow léegi, waaye noonu nga ñu nuyoo, tabarakallahu, bég nañ ci lool. Mbokk yi, mi ngi noonu, waajaa ngoog muy Seydina Muhammad. Jamono mënul dox te doxunu doxinu Rasulullahi. L'islam mënul dox te royuñu Seydina Muhammad. Waaye itam nit mënul baax te jëlul ay jikkoy Seydina Muhammad. Mbokk yi, Yàlla mënul kontaan ci doomu aadama te doxul doxinu Rasulullahi, jëlul ay jikkoy Seydina Muhammad pour nit mën a baax, ndax ki nu Yàlla royloo mooy Rasulullahi. Jëmm jooju nag mooy actualité. Bis bu nekk lay xew, lay xew ci àdduna, fekk Seydina Muhammad waxtaane ni ko, mooy actualité. Moo tax kenn xamul Seydina Muhammad. Tey bu ñu doon def émission bis bu nekk 5 heures de temps, du tax ñu jeexal ay meloy Rasulullahi. Dafa mel ni ki puso nga samp ko ci géej, ubbi génn ca la coy tooy mooy la nga xam ci Seydina Muhammad. Kon sëñ Abdoulaye Diop, télévision Futurs Médias tey dalal na la pour nga wax nit ñi àdduna bi nangul gi ñu nangul Rasulullah gi, maanaam ñi Yàlla dimbale ñëpp muy ñu baax, ak la bi Yàlla yónni Seydina Muhammad, fa mu fekkoon jamono, la nit ñi nekkee woon. Yonent Yàlla Muhammad ñëw ci loolu, gars yi d'accord ñu, ñu dem ba ñëpp mujj d'accord. Loolu la ñu bëgg tey ak ñi seede ci Seydina Muhammad ñëpp, muy ñu weex ñi, di arab yi, di wolof yi, di ñu ñuul ñi. Maanaam nga mën a dégg mooy arab ak ajam. Lu dul arab rek ajam la. Mooy li ñu seede ci Seydina Muhammad lépp ak kennal gi ñu kennal Rasulullah gi. Loolu daal laa bëgg tey nu waxtaanee ko. Kaddu gaa ngoog, mi ngi ci sa loxo. Àdduna baa ngi lay déglu, ñu ngi lay seetaan. Sunu ministre, son excellence Hadji Youssou Ndour, moom itam mi ngi jàkkaarloog yow di bég bu baax ci émission bi di Siira, nga xam ni émission am la, nu ngi koy nuyu di ko ziar baax. Son excellence, nu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla yokk la dëgëral ci darajey Seydina Muhammad. Bismillah.
Jërëjëf oustaz Pape Hann, ñu ngi am mbégte lool ci dal ci plateau bi nga ñuy laaj ci jëmm ji tax Yàlla amal lépp lu mu am. Jëmm jooji nag di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bala ma lay wax ni ko àdduna joxoñe ak ni àdduna bépp d'accord ci jiitu gi mu jiitu ak ni àdduna bépp nangoo ni mooy sauver ku Yàlla amal, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo njëkk a wane ni fa ma ko teg teguma fa kenn. Gis nga, am na ñetti mbir yoo xam ni ci diiney lislaam lu ci am doole la, waaye Yàlla dafa wax ni benn boo ci def am na bu mu dendal te defoo ba ca topp, duma nangu bi nga njëkk a def. Bokk na ci soo julli waxtu wi juróom, Yàllaa ko digle, julli leen waxtu wi juróom. Waaye ne soo jullee waxtu wi juróom te mën a génne asaka génne woo ko, sa julli duma ko nangu man Yàlla, dama koy aj. Duma nangu sa julli fekk yaa ngi julli te mën a génne asaka génne woo ko. Bokk na ci yooyu, képp ku may gërëm man Yàlla te gërëmoo sa ñaari weejur, man Yàlla duma nangu sa ngërëm lu mu bari bari. Bokk na bi ko ñetteel, Képp ku bëgg a agsi ci man Yàlla subhanahu wa taala te jaaroo ci sama bunt bii di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo waaxu waaxu, loo farlu farlu, tax nga àgg mukk ci man Yàlla. Kon kooku fi ko Yàlla teg tegu fa kenn. Oustaz Pape Hann, asamaan yi li ñuy rëy rëy nekk kawtéef waar doomu àdduna yëpp. Yàlla sunu borom wax ni la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naasi walakinna aksara naasi laa ya'lamun, ke sootul Xaafir. Nee na sàkk gi ma sàkk asamaan yi ak suuf yi moo gën a yéeme sàkk gi ma sàkk doomu aadama. Waaye nit ñu bëri duñ ci xalaat, duñ ci waaru. Ma ne asamaan yooyu suuf yi su amee darajey Moustapha mi nuy waxtaane moo tax mu am.
Sallallahu alayhi wa
Yàlla nee na diggante asamaan ak suuf, ku fiy nit wala ngay malaaka wala ngay jinne wala nga bokk ci li ñuy wax nabaataat yi nga xam ne ay gàncax yi ñor, wala jamaadaat yi li nga xam ne ay objet la, ne lu fi am ci darajey Rasulullaay laa ko fi amale man Yàlla.
Allahu akbar.
Sama malaaka yi li ñuy rëy rëy, boole naa ci Sayyidina Jibril alayhi salaam mi daan dox sama courrier, dox bi muy dox lépp ci darajey Rasulullaay lay doxe. Yenant yi ma yónni ci àdduna mu toll ci 124 000 yenant, junni yenantu ak 24 yenantu ci ay junni. Nee na loolu la Yàlla yebal. Bi mu leen yebalee mu tànn seen biir 313. Ci seen biir mu dawal leen kursu, tànn 25 ñoo gën ñi ci des. 25 yi la Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar di wax ni yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Muusa saalihin xudar wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaahu wa bi Sulaymaana Noohin Yunusal Yasa wa Zakariya Yahya Huuda yàllaahu Haaruna Yuusa Ilyasin wa Adama Daawda wa Zil Kifli Isa Loota yàllaahu wa Yusufin wa bi Isaaqin wa xayri imo min anbiyaan wa rusulin laka yàllaahu. 25 yooyu la ñu tànn ñu raw ci biir. Ñoom 25 ñi ñu dawal seen biir juróom génn raw leen, mooy ulul azmi. Ñi Yàlla tudd ca sóoratul Ahzaab naan wa minka wa min noohin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibn Maryam. Juróom ñoo ñii ñoo raw ci ñi ci des ñépp. Juróom ñooñu ñu tànnaat ci seen biir kenn cundum génn, mooy kan? Bàyyi Faatimata bintu Rasul. Mooy kan? Sangu Aboubacar Siddiq. Mooy kan? Sangu Ousmane ak Omar ak Alioune. Mooy kan? Sëriñu Seex Mat Bamba. Sëriñ Tuubaa nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Leer na ci képp ko am xel tey xalaat mu xam ni borom barrière or bi tëdd ci Medina mooy sama njiit, kookoy sama sëriñ, kooku mooy sama yaakaar tey ak ëllëg. Kooku la Yàlla xool. Ku bëggati mu xool la da ngay jaar ci xool gi mu xool Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Pape Hann, julli soo koy def yow rek a koy def. Koor gi nii def ñun ñoo koy def, ku ne yaay wooral sa bopp. Natt asaka yaay xool sa alal ni mu toll, la la ci Yàlla laaj nga génne ko. Sooy aji Màkka yaay demal sa bopp. Ku ne yaay wut sa bopp sa wiiw. Benn rek la Yàlla joxoñ ci li wóor, téere yépp d'accord ci ni bu ma leen ko santee yéen jaam ñi ngeen koy def, sant naa ko malaaka yi, sama contingent bi, sama armée bi ñu koy def en même temps ma koy defaale ak yéen man Yàlla. Xoola Yàlla ni mu toll, mu ni benn jaamu Yàlla laa d'accord ngeen koy def, ma ànd ko yéen di ko defandoo ak yéen. Mooy lan? Salli alal muxtaar bi, julli ci yanant bi, salaatu ala nabi. Moo tax mu wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i nguuram ak i malaakaam ak contingent am ñu ngi julli ci Rasulullah. Kon yéen way gëm ñi julli leen ci Rasulullah te sëlmal ci moom.
Mais Yàlla moom sëlmalul.
Déedéet, Yàlla moom sëlmal. Yàlla Naaw.
moom malaaka yi. La ilaha.
Yàlla moom éternellement la nekk julli ci yanant bi. Yanant bi rek la gis. Yanant bi rek la Yàlla xool.
Allahu akbar.
Oustaz Pape Hann, da ngay xool alxuraan ni mu bindoo. Mooy téere bi luumloo jamono. Mooy téere bi gën ci téere yi mës a wàcc. Yàlla wàcce na 104 téere, wàcce ko ci ay yanantoom yu wuute. Am na lu ca Zabuur la jox ku ñuy wax Daawda.
Daawuda.
Tawreet la jox ku ñuy wax Maam Moussa. Injil la jox Isa ibn Maryam.
Alayhim
Alquran la jox sunu waaju Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na lu 30 yu mu ca jox Idris, 10 Ibrahima jëloon na ko. Am na lu mu jox ci 50 Aadama, Seex sa doom ja jël na 50. Lam leen séddale laa wax. Loolu lépp boo ko booleeg téere yi ma mujj a tudd, 104 téere la. Moom la sëñ Tuubaay wax ca Tasawudu Sixaar naan adaduha xaddun wa yaa un unzilat minha ala Aadama fii maa xat sabat noonun ala sihsabnihi suma ala Idrisa laamun yaa un ala qilli wila tawreetuha xad ihtawaha Muusa injiluha xad ihtawaha Isa suma awa zabura a Daawda kama ihtawa furqaan al mahmuda.
Sallallahu
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla jox téere bi gën a mat ci téere yi. Téere bi Yàlla wax ni maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, bàyyi ñu dara luy jariñ doomu aadama ci sama téere bi. Alxuraanul karim bi nga xam kenn mënu koo copier, moo tuub loo tubaab yi bëri dinañ ci ñëw ci kanam. Alxuraanul karim ji mu wàcc ci Rasulullah moom laa wax, boo ko xoolee te ko settantal ko, toppatoo ko, yër ko, di nga xam ne Rasulullah rek la Yàlla gis. Xoolal alxuraan ni mu toll, ñi nga xam ñoo ko doon nis, ñoo ko doon toppatoo, nee nañ calculé nañ alxuraan ba mu toll ci 114 saar.
Ci li gën a wér ci téere yi.
114.
114 saar. Alxuraan mi ngi toll ci 680 sumun. Alxuraan mi ngi toll ci 440 rubo. Alxuraan mi ngi toll ci 60 isib. Alxuraan mi ngi toll ci 120 nisfu. Alxuraan mi ngi toll ci 6666 laaya. Alxuraan mu ngi toll ci 77 439 baat. Alxuraan mu ngi toll ci 323 015 araf. Di nga ko jàng tàmbalee Faatiya, Baqara, Ali Imran, Nisa, Mayda, Lanxaam, Laxraaf, Lanfaal, Tawba, Huud, def Yunus, Yusufa, Raxd, Ibrahima, Ijri, Naxli, Lisra, Kahfi, Mariam, Taaxa, Aji, Lanbiya, Moominoon, Furqaan, ba keroog ngay agsi ci Naas.
La ilaha illallah.
Moom alxuraanul karim ñeenti yoon la Yàlla tudd Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad rëy daraja. Yàlla ni mu bëggee Muhammad. Nee na su may tudd tur wi man Yàlla dama koo fonk, dama koy woy man. Du ma ko tudd rek par hasard nii, dama koy tudd am cause bu tax ma tudd ko. Su ma koy tudd damay woy ci jëmm ji. Ni ko yow boroom xol bu yaatu bi, yow boroom jikko ju rafet ji, Yow mi sàngu doon def sieste jugal waaraate ji.
La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa
Yow mu baax mi sàngu mel ni ku doon tëdd guddi jugal nga waaraate ji. Yow mu baax mi, yow mu mën a muñ mi, yow yanantu bi ma yónni, yow yanantu bi yërmande bi, nii la Yàlla wax ak Rasulullah.
La ilaha illallah.
Waaye tur wi moom ismu bi Muhammad, téere yépp d'accord na ni boo jàngee alxuraan ñeenti yoon la Yàlla jaar ci turam. Bankal sa baaraam Oustaz Pape Hann. Suratu Ali Imran nga koy fekk benn yoon muy Muhammad. Mooy aayab wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ba ila axiri aaya. Benn bi ko ñaareel mooy saaru ñu wax suuratul Ahzab.
Lahzab.
Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyina wa kaana laa bi kulli shay'in alim. Booboo ko ñaareel.
Mooy ñaareel bi.
Bi ko ñetteel mooy suuratu Muhammad. Ñu koy wax le guerrier. Suuratu Xitaal la ko yenn sa alxuraan tudde. Boo demee dafa wax ni allazina amanu wa amilu salihat wa amilu bima nuzila ala Muhammad. Allazina amanu wa amilu salihat wa aminu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqu. Foofa tudd na Muhammad. Muy ñaata? Ñett.
Ñett.
Bi ko ñeenteel mooy suuratul Fathi, ndamu lislaam. Bala yonent bi geere ba indi lislaam, indil ko ndam. Fala Yàlla ni Muhammadun rasulullah. Wallazina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum tarahum rukkaan sujjatan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fil injili ba ila axiri aaya. Kon ñeenti yoon Oustaz Pape Hann la Yàlla joxar bi sunu waa ji nuy waxtaane di Seydina Muhammad, jaar ci aw turam ni ko yow Muhammad.
Ci 114 saar yi.
Ci 114 saar yépp.
6666
6666 aaya yépp.
Mais li muy wax ak moom lépp daf koy Da koy bàkk.
Da koy bàkk rek. Di ko tagg rek.
Nan ko Yaasin ay Taaha.
Wallaay Taaha, Taaha mooy yow weeru fukki fan week ñeent.
La ilaha.
Di ko woowoo yow borom jikko ju rafet, yow mi sàngu, yow la, yow ci porte étendard gi.
Mais Yaasin daf koy neexal.
Mais Yaasin da koy neexal.
Le naan ko le plus beau des beaux.
Yaa gën a rafet ñëpp yow Yaasin.
La ilaha illallah.
Kon nga gis ni Yàlla subhanahu wa taala ñeenti yoon dong la jaar ci turu Muhammad, tudd Muhammad. Li ci des yëpp da koy tagg. Te kat ñi ci des ñëpp nag, ñëpp laa groupe yanantu yi, ku ci Yàlla solo sa tur lay jaar. Moussa la ëpp lu mu tudd ci alxuraan. Li téere yi d'accord. 136 fois la jaar ci turam. Moussa la koy wax. Ki ci topp mooy maam Ibrahima, 69 fois la alxuraan tudd turam.
Ibrahima la koy wax.
Ñi mokkal ak may dégg. Tudd na ko 69 fois. Ki ko ñetteel mooy maam Noohin. Tudd na ko 43 fois ci alxuraan. Ki ko ñeenteel mooy yenentu Yàlla Yuusuf ak taar ba, 27 fois la alxuraan tudd turam. Ki ko juróomeel dafa ex aequo, mooy maam Adama ak maam Isa ibn Mariam. Ku ne 25 fois la alxuraan jaar sew tur. Xam nga kan la tudd ñun? Sunu soppe bi rek la tudd 4 fois te moo ko gënal ci ñëpp. Xam nga lu Yàlla jàngale? Def leen yar ak teggin, bu leen jël tur Rasulaay di ko waatee caaxaan, bu leen ko fawe. Fii rek lañ ñemee ci Sénégal dugg ci dancing, ci feccukaay, di ko fawee turu Rasulaay. Yàlla mi sàkk jaam ñëpp moom leen, nee na kii laa gën a respecté ci kaw suuf.
Ak di ko sàllalu.
Di ko sàllalu. Moom biy jaar ci tur bi da koy xool nu mu koy wooyee. Su demee ba sës nag moom Yàlla mu ni ko naa ci jaar rek te barkeloo ko ni Muhammad. Ñeent la ko tudd ci alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fa ko Yàlla teg dafa kawe. Mu àdduwaat ci biir alxuraan yedd jullit ñi yedd. Yàlla àgg na ñun di ñu yedd. Yéen jullit ñi damay tere ngeen toog ci wetu Rasulullah yëkkati seen baat bu mu féete kaw baatam, dama koy bañ man Yàlla. Man ngeen koo def ak ku ne nag ba mu des Rasulullah.
Seen kàddu bu mu jug ci kaw
Bu mu jug ci kaw kàddu Rasulullah. Sootu Hujuraat ñu ko jàngal. Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Bu leen toogati ci wetu Rasulullah yëkkati seen baat mu féete kaw baatam. Ndax ñi koy def xeluñu. Ku xelu xam na ni kii mooy la première personnalité mondiale. Ku war a toog ci moom da ngaa war a régler te yaru.
Te bu ngeen ko defee lu ngeen defoon ci lu yiw
da ngeen koy ñàkk, dama koy effacer, ngeen perte seeni yiw bon toogee ci Rasulullah di yëkkati seen baat.
Sallallahu
Ñu jàpp ne day doy, Yàlla ni déedéet doyul. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alim. Yéen way gëm ñi, dama leen di tere ngeen jug jiitu Rasulullah, suy dox jàll leen ci ginnaawam, bu kenn jiitu Rasulullah.
Jiitu bi daa firi ñaari nag pirin. Benn ko jiitu ci daw décision. Bu ndogal wàccee, déglu leen ko ci pare, lu mu wax ngeen di def. Ndax wa maa yantiqu anil hawa, jàngoon ko ko léegi.
In huwa
In huwa illaa wahyun yuuhaa. Xam nga lu ko ware?
Déedéet.
Allamahu shadiidul quwa.
Ndax?
Zu miratin fastawa.
Ndax?
Wa huwa bil ufuqil a'la. Summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Fa awhaa nag ilaa abdihi maa awhaa. Te loola kat maa kazaba fuaadu wa maa raa.
Yàlla ne sama waa ji yaru.
Waaw. Nga xam ni kooku fi ko Yàlla te tegu fa kenn. Mu delluwaat ci saaru ñu wax Lahzaab. Ñu ne yéen laay waxal, yéen jullit ñi gëm Yàlla. Bu Rasuul laay nekkatee ci biir néegam, na ngeen xaar ba mu invité leen, ngeen door cee dugg. Su ngeen duggee ci néegam, na nekk ñam la leen invité. Ñam li tamit bu mu tàng, ndax su tàngee da ngeen di jël temps di ko lor te dafa bari kersa. Mën na leen rus a wax dem leen fawi, damaa soxla sama bopp. Te man Yàlla damay bañ ko déranger Rasuul laay. Soo duggatee ci néegam, na ngeen fekk ñam ba xaw a nekk ñam wu ñu upp. Ngeen gaaw lekk naan te daw fowi. Bu leen toog ci wetu Rasulaay di ko lor, kii dafa bari kersa.
Du leen Te mun leen wax ni dama
moo ma gënal ci kaw mbindeef. te mën leen koo wax. Man Yàlla mi rusul wax kenn dëgg, maa leen sàkk nag, man leen dem leen fowi, bu leen déranger Rasulaay. Déggal Alxuraan: yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabii ila an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina inah. Walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru.
Fantasiru.
Wala mustaxnisina li hadisin. Lu tax? Inna zalika kaana yuzi nabiyya fa yastahyi minkum. Waaye nag wallahu la yastahyi min al haqq. Yàlla rusul ci wax kenn dëgg. Dem leen fawi, Rasulaay du seen naw.
Yéen a ngi koy lor.
Yéen a ngi koy lor.
Di ko déranger, rus na leen a wax ni dama bëgg a noppalu.
Waaw. Dama bëgg a noppalu.
Mais man Yàlla du ma Mais Yàlla moo bëgg.
Du leen ko rus a wax. Ni leen tam fi ma teg Rasulaay mooy soxnaam yi araam nañ ci yéen. Déggal lool.
Mooy?
Soxnay Rasulaay, bu Rasulaay wàccee liggéey, araam na ci yéen jullit ñi, doon leen doon. Ndax fi mu ko teg.
Maanaam amul si gil ndigaale, sa xel dina ci soxna si.
Déedéet, Rasulaay kenn du laal ay soxnaam, araam nañu jullit ñi.
La ilaha.
Ndax fi ko Yàlla teg. Kon dama wax ni ku xelu ak ku baax ak ku am cër war ngaa xam ni kii moo jiitu, kii la Yàlla jiital. Moo tax lu Sëriñ Bamba wax ca téereem bi ñuy wax Masrabu Saafi, Sëñ Maxtaar, lu mu wax?
Wala bi bu la si.
Déglul, Seex Ahmadou Bamba borom Tuubaa Njaareem, Sëriñ Ibrahima Fall ak Cerno wax loolu.
Rekki Mamor Jaara, sëriñum Cerno Masamba neena wala bi bu la si.
Nee na Rasulullaay dong, Oustaz Pape Hann mi tax nga woonu, Rasulullaay dong mooy soppeb Yàlla bi.
Min ajli xuliqat.
Min ajlihi, ci cause Rasulullaay, ci amuk Rasulullaay, ci la Yàlla sàkke li mu sàkkaat li ci des lépp.
Xalaa'iqu laahi kal amlaaki wal basari.
Ci la sàkke nee na mbindeefu Yàlla yëpp ak malaaka yëpp ba ci Jibril ak mbindeef yëpp, ku ci Yàlla sàkk ci darajay Rasulullaay la la sàkke.
Wa ka samawaati wal ardina xaatibatan.
Waaw, wa ka samawaati wal ardina xaatibatan. Asamaan yi juróom-yaar li ñuy rëy rëy toll ci ay milliards de poids ak suuf si li muy yaatu yaatu, ci darajay Rasulullaay la amee.
Sallallahu
wal bahri wal barri misla riihi was sajari.
Téyel ma boobu bayit rek, dama ne asamaan yi juróom-yaar yëpp Rasulullaay tax nu amal ko.
Wa ka samawaati wal ardina xaatibatan.
Ma ne Amérique su amee tey seen puissance mondiale li muy rëy rëy ci darajay Moustapha la amee.
Wa ka samawaati wal ardina xaatibatan.
Japon ci la bokk ak Tokyo, ma ne Australie ci la bokk, Melbourne capitale ba ci la bokk, boole naa ci Brésil ak France, boole naa ci Côte d'Ivoire, boole ci Sénégal gi nu dëkk, suuf yépp Rasulaay tax mu am.
Wa ka samawaati wal ardina xaatibatan.
Les sept cieux tamit, asamaan yu juróom-yaar yi Yàlla ràbbale mu tiim ñu, mu jàngale ko sootu Naba yi, neen tamit Rasulaay tax Yàlla amal ko.
Wal barri wal bahri misla riihi wa shajari.
Nee na géej yëpp, Sëñ Bamba nee na géej yëpp, mer Rouge ak mer Noire ak mer Bleu ak lac Rose ak géej gi océan Atlantique ak Pacifique ak, nee na géej yi am yëpp, mer yëpp, ci darajey Rasulaay la ko Yàlla sàkke.
Misla riihi wa shajari yonen.
Nee na jéeri ji tamit ak ngelaw yi, façon vent yi am, ay vent bu tudd Simoun ak bu tudd Alizé ak bu tudd Harmattan, ngelaw yeeg vent yi am yëpp ci darajey Moustapha la am.
Wa ka kasal jinnu turan ma bahaimiya.
Déggal Xaadimu Rasul, nee na Yàlla bu amalee jinne yi sax li ñuy màgg màgg ba doomu aadama ragal leen, Yàlla nee na mu ngi ko amalee jinne yi ci darajey Rasulullaay, ci darajey Rasulullaay la amalee animaux yëpp, fas ak mbaam ak lépp loo mën a tudd ci mala yi, ci darajey Rasulullaay la amee.
Wa kal jamaadaat misla nabti wal xajari.
Sëñ Bamba nee na même objet yi, même xeer yi, même suuf si, lépp looy gis, nee na ci darajey Rasulullaay la amee, même gàncax yi, même garab yi, même plante yi, Yàlla nga ko def ci yërmandey Rasulullaay sàkk ko.
Bi nuuri wa kulla nuurin saati'in bi sadnaat nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari.
Déggal li Sëñ Bamba nee na ci leeru Rasulullaay la Yàlla defe la reer yëpp, ba ci leeru jant beeg leeru weer wi, dañoo ab Rasulullaay leeram man cee leer ñoom.
Huwa alhabibu allazi bi wujudi sayyiduna Muhammad, huwa alhabibu allazi lawla himayatu.
Nee na Sëñ Bamba nee na su dul woon protection Rasulullaay, Su woon kaaraange Rasulullaay, kon yéefar yi nekk ci àdduna bi di mel ne koy naqaral Yàlla, di mooy di am wërsëg, Rasulullaay rek a tax Yàllaa leen yërëm ngir Rasulullaay.
La jaat naaru ahlal kufri bi sharari.
Bu dul woon darajay Rasulullaay ak protection, ku moyeti Yàlla, Yàlla wan la ko ci saasi. Waaye jaam ñi dañ daan mooy Yàlla, Yàlla di leen alak. Bi Rasulullaay ñëwee, Sëñ Bamba nee na Yàlla ni ñi ànd ak Rasulullaay, lu ñu moy moy moy, suñu làqatoo ci darajay Moustapha tuub, ma jéggal leen, dama leen koy suturaal, bu ñu ko dencee ma dencal leen, kenn du ko xam. Waaye bu ñu woon ak Rasulullaay, ku moyeti, Oustaz Pape Hann, soo génnee ay béjjén nga yor, wala ñu def la masxu wala xarxu wala arxu.
La ilaha illallah.
Wal xiyaasu lasi li ajlihi ruhimat.
Sëñ Bamba Waaw.
Xalaa'iqullahi bil insaali lil matari.
Sëñ Bamba nee na taw yi am yëpp darajay Rasulullaay lay amee, mooy taw bi, mooy xettal bi tax nuy taw tey. Ku ñor sa tool war nga ni jërëjëf Rasulullaay.
Billahi.
Yaa mulhiban qad wafaxa Seydina Muhammad ko sopp nel ni.
Xaadim Rasul la wayaat loolu ci Jazbul Xuloob, téeréem bi nga xam ne day attiré xol yi di leen yóbbu ci sopp Rasulullaay.
Yaa mulhiban qad wafaxa, Bamba nee na.
Nee na yow mi Yàlla yenkewel, yow mi nga xam ne ñëpp xam nañu Yàlla jël ay secret def ko sa dënn bi, yow Rasulullaay.
Salli ala man xuliqa.
Nee na yow Yàlla, yow mi yenkewal Rasulullaay, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak mucc soppi bii tëdd Medina.
Wal xalqa faaxa kullaxa kal xalqi wa tusallimi.
Sëriñ Bamba nee na jikkoy Rasulullaay moo féete kaw jikko yi, physique Rasulullaay, taaram, portrait moo féete kaw portrait yépp ci àdduna.
Seydina Muhammadu Rasulillahi qad kaana saa tawassuti.
Sëriñ Bamba nee na ku diggu doomu la woon moom Rasulullaay, njoolul woon torop waaye gàttul woon.
Fil xaddi jaali sutati.
Nee na ndëggu tànk ba daa yemoon, nekkoon ndëggu tànk woo xam danaan 45 laay sol wala 46, dàll boo ko jox mu adapté ak moom.
Walam yakun bi bufriti walam yakun bi aadami.
Xaadim nee na Rasulullaay mii borom Medina nekk woon ko pataa ba ni mbëxër bu toogee am difficulté jug, nekk woon ko sew ruuj tamit.
Walam yakun mutahama.
Nee na pataawul woon.
Walam yakun mukalsama.
Xaadim nee na sewul woon ruuj.
Bal faaxa kulla man sama.
Xaadim nee li fi nekk mooy moo féete woon kaw mbindeef yépp.
Min muntami li aadami.
Kuy askanoo ci maam Aadama, Rasulullaay la raw.
Kana yutuulu kullu man yonnen.
Xaadim Rasul nee na ku ma sa ànd ak moom dox da lay féete kaw gën laa njool.
Ma shaawu fi kulli saman.
Doomu jamono bu ma sa ànd ak Rasulullaay mu féete la kaw.
Wa kaana waasi alaata.
Xaadim nee na dënn ba daa yaatu woon.
Yadhaku bi tabasumi yonnen.
Dafa civilisé moom Rasulullaay, buy reetaan muuñ rek lay def, du xàqataay ci kaw.
Ah, wa jalilul xuyabo.
Xaadim nee na ku màgg la woon, daan soppeeku melo.
Bayaado musharabo.
Couleuru Rasulullaay dafa mel dañoo jël wurus bi ñuy génne ci biir bijouterie daal koy defar Rasulullaay ci teewoo.
Ahdabin wa ahdabun wa ajalu sura sami.
Xaadim nee na borom mandarga la woon, karaw yi yéen ñi dafa sëq, sikkim ba dafa jot.
Huwa joomu dawwaru.
Xaadim nee na xar kanam ba daa rond mel ni cercle.
Huwa xabiisun azharu.
Nee dafa mel ni biir ba dañ koo defar chemise bu rafet la woon ci biir arab.
Wa huwa bahiyul asmaro.
Nee na ku taaru la woon, koo xam mandarga ba dafa mel ni zooneul torop, rougeul torop. Nee na couleur yëpp la adapté.
Muratilu takallume.
Bu daan wax daa am éloquence, baat ya day jot sëkk, doo wax naan dafa bar wala dafa dotom, léppay leer ci yow.
Waa Seydina Muhammad Rasulillahi kaamilu usnin adaju.
Xaadim nee na nopp ya dafa jot sëkk, noppi Rasulullaay tuutiwul, rëyul torop, dafa yem.
Wa asnabun mufallaju.
Bëñu Rasulullaay dafa rasé, dentition bu rafet la ko Yàlla dénkoon.
Wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maayil xumami.
Xaadim nee na dafa amoon sàkkara Yàlla, boo ma saa am problème jàkkaarloog Rasulullaay fàtte sa problème ngir bégte.
Ka annama asabi fi xaddi muasabu.
Sëriñ Tuubaa nee na dafa mel ni lexam yu civilisé, Yàlla dafa jël wurus daal koy tëgg ca kaw muy melax.
Wa kaana sibtal adabi irninu suusamam.
Xaadim Rasul nee na irniin la woon, bakkan ba dañu coppet, un nez camus la Rasulullaay amoon.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Xaadim nee na Xaadim nee na bul sonn, moo gën a mat ci mbindeef yépp ci jikko ak ci physique.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Loolu moo Sëriñ Tuubaa wax, ñépp a d'accord loolu Sëñ Bamba wax.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Moo tax borom Tiwaawan Seydi Alaaji Malik d'accord na ci loolu.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Bàyyi Sëñ Ababacar ak Sëriñ Mansour ak Abdoul Aziz Dabakh d'accord na ci loolu.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Xaa mani Seydi Alaaji Malik nee na d'accord naa ci loolu.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Nee na Rasulullah dafa am lu ñuy wax comparaison de supériorité ak d'infériorité ak d'égalité.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Moo tax Maodo ni Min kulli wasfin hamidin haza afala tafdili.
La ilaha.
Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Nee na jikko bu rafet bu nuy seeti, beauté, rafetaay, baax, tabe, rafet, éloquence, galanterie, nee na lépp Rasulullah jël na ci li ñuy wax comparaison de supériorité ba.
Muhammadu Rasulillahi mu ëpp ñëpp doole, ëpp ñëpp xam-xam, Ëpp ñëpp man-man, gën a baax ñëpp, gën a jub ñëpp, gën a taaru ñëpp, yiw lool, teey lool, maandu lool, bari yërmande lool, yonnen di jéggale tey jëlale, ba ko ñaane léegi mu may la léegi, des ak boroomam, boo ko tooñee léegi mu baal la léegi, des ak boroomam. Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Ma ne damaa bëgg a ñëw résumé bu gàtt ci kilifa yépp li ñu wax Rasulullah.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Maa ngi woon ci Seydi Alaaji Malik borom Tiwaawan.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Nee na min kulli wasfin hamidin azaf ala tafdili.
Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Barayaahu yawma musdahami.
Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Maodo nee na jikko yépp xool naa ko, tagg yi ñu tagg, qualité yépp, Rasulullah moo jël comparaison de supériorité.
Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Bu ma bëggee wax Matar Ngom moo gën a rafet Ablaye Diop.
Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
France danaan Matar Ngom est plus beau que Abdoulaye Diop.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Arabe ni Matar Ngom huwa ajmalu min Abdoulaye Diop.
Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Ah, espagnol ni Matar Ngom es más bello que Abdoulaye Diop.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Anglais ni Matar Ngom is nicer than Abdoulaye Diop.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Loolu la ñuy wax comparaison de supériorité, moom la Maodo woy ci grammaire.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Mooy ab ala tafdil. Maodo nee na jikko boo mën di wax kon Rasulullah yi féete kaw.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Mu ni bu leen ma rey sax, bis penc ba la muy tàng tàng di metti, moom rek lañ fay yaakaar te bousculade ba mu jàlle noonu.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Moo tax boo demee ci xilaas Zëb Seydi Alaaji Malik nee na.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
yaa Xaa'isal bahri lil asdaaf indi asdaafun biha duratun a'la min al jalami.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Bul demati fenn, toogal Tiwaawan, laaj ma, ma wax la ci Rasulullah ba nga kontaan.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Maodo nee na loo soxla ma wax la ko, sama dënn bii géej la ci Rasulullah.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Soxlawu ma neexal, soxlawu ma weexal, te duma jeexal li ma xam ci Rasulullah.
Huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Loolu moo dal kilifa yépp ñu woy Rasulullah.
Huwa xalqul wa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Am na lu anglais yi tuddee woon méthode Big Bang, éclosion àdduna bi, àdduna di wëlbatiku di ubbeeku, asamaan ak suuf benn la woon, Yàlla da koo xar ñaar, seex na seex saat bu ne.
Huwa akmalul wara xalqan ilal muraada min ijaadil xalqi.
Waaw, noonu la ko wuldu Mouhamadou Fadal borom nim saat wooyee.
Innal muraada min ijaadil xalqi.
Seex na seex ne innal muraada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li fatqi.
Innal muraada min ijaadil xalqi.
Nee na Yàlla dafa dogaloon asamaan ak suuf di lenn, bi mu ko nammee xar, Rasulullaay sama maama taxoon mu koy xar.
Ijaad Ahmada li fathi ratqi.
Nee na xanaa xamoo ne alal maratibi suhudu zaati tafaddulun li seydi saadaati.
Akrama man tusilul xadraawu.
Seex na Seex Saad bu nee na maqaama bi gën a rëy mooy am audience ak Yàlla, Rasulullah rek am audience ak Yàlla.
Alal maratibi suudu zaati tafaddulan li sayyidi saadaati.
Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, la suratul Isra ubbee ab saar.
Bi ijaadu alami ulwi.
Seex na Seex Saad bu nee na ci darajey Rasulullah la Yàlla amale monde céleste ak monde terrestre.
Moo ma ijaadu alami sufli.
Bi ci kaw tiim Rasulullah tax mu am, bi ci suuf ñu ciy doxit Rasulullah tax mu am.
Bi jaayi xasaa'inul arzaaqi.
Moo tax ñetti kilifa waat dañu yoo xam kenn du waat caaxaan.
Billaay wallaay watalaay yonen.
Xanaa xamoo booy waat ci arab, Oustaz Pape Hann, waaw ngay waate wala baa wala taa tombe, da nga naan wallaahi wala nga ni billaahi wala nga ni tallaahi.
Billaay wallaay talaay yonen.
Alaaji Maalik a jël taa tombe gi ni tallaahi, Seex na Saad bu jël waaw gi ni wallaahi, Xaadimal Mustafa jël baa gi ni billaahi.
Tallaay maa xifsu taxniisan ala xasame Maodo.
Te ku nekk li taxoon ngay waat jëmmi Rasulullah mi ni waxtaan rek moo ko waral.
Tallaay maa xiftu taxniisan ala xasame Maodo.
Maodo wax loolu, tallaahi maa xiftu taxniisan ala xasami sarwaahu maa dammahu asdaafu bintu wami.
Waaw, tallaay maa xiftu taxniisan ala xasame.
Nee na man Seydi Alaaji Malik waat naa, ñu ne ko sibul waat, waat dafa am danger, mu ne xam naa ko, Rasulullah daf maa yéem, damay waat.
Tallaay maa xiftu taxniisan ala xasame bayu dabax Malik.
Ñu ni si Malik looy waat? Mu ni maa ngi giñ ni Rasulullah jigéen dootul baax ba ëmb doom ji mel ni Rasulullah, te jigéen dootul mës a ëmb doom ji mel ni Rasulullah.
Ah, tallaay maa xiftu taxniisan ala xasame sarwaaw madda mawla asdaafu min tuwabe.
Bi ma waatee loolu, Seex na Seex Saad bu jël waaw gi ni maa ngi waatal xaadir yëpp.
Wallahi ma fil ardi was samaa'i.
Wallahi ma fil ardi wa samaa'i kuf an li ahmada min al asya.
Wallahi ma fil ardi was samaa'i.
Seex na Seex Saad bu nee na waat naa, xool naa asamaan yi ba mu jeex, ma visité suuf yi ba mu jeex, ku mel ne Rasulullah nekku ci.
Wee Kufan li Ahmada min al asyaay.
Bi mu waatee Serigne Saliou Mbacke, baayam bu tedd ba, borom Touba ak Daaru Salaam, Serigne Daaru Assane Ndiaye, maam Cheikh Issa Dieng borom Njenne ak Lagan, Serigne Massamba Diop Sam, Serigne maam Thierno borom Daaru Muti, bàyyi Serigne Fallou Awa Bousso, nee na man maay waat ci baagi.
Rakki Mamor Jaara, Sëriñu Cerno ak Masamba ak Seex Anta ak Seex Ibra Faal.
Nee na
Billahi lam yaati.
Waaw.
Walaysa yaati misla ibni Abdullahi silayaati.
Déggal ci waat bi nga xamee ne moo am maqaama. Nee na billahi maa ngi waat man Ahmadou Bamba. Ñu ne ko looy waat? Mu ni xool naa ba Yàlla amalee àdduna ba fi ma taxaw di waat, ñi fi Yàlla sàkk ñëpp gis naa seen maqaama.
Walaysa yaati.
Fi ma taxaw di waat it xool naa maqaama gaa yëpp, xam naa seen maqaama.
Misla ibni Abdullahi sil ayaati.
Sama ginnaaw it bu ma demee ba gisatu leen ma ci zahir, na leen wóor ne xam naa maqaama yu judd yëpp, xool naa ko.
Hee, huwa akmal wara xalxan wa xulxan.
Ñu ni Bamba, bi nga xoolee loolu ba noppi lu xew? Mu ni xool naa ni maqaama yooyu yëpp mel ni Rasulullaay dootu ci am mukk, moom dongu cundum la.
Lil badri nuurun.
Loolu Xaadima ko wax ca Raaya Nee na xanaa xamoo ni
azimun. lil badri nuurun.
Weeru 14 fan am na leer.
Azimun.
Leer gu màgg a màgg.
Yustanaaru bihi.
Te mën nañoo leer loo ci leer googu ku soxla leer.
Lakin isa lam yakun li shamsi isaaru Bamba.
Ah, sëñ Bamba nee na ba jant génnee nag doo fi nekk di wax ak ay weeru 14 fan, Rasulullaay jant bi.
Wal xasbi tuulun.
Xaadim Rasul nee na garab gu ñuy wax mbool garab la.
La daa aynin lahu nadarat.
Bët bu xool mbool da nga naan garab gii ak a gudd su fekkee moom nga mës a gis.
Lakin isa xawla woo lan tan bu sës jaar.
Xaadim nee na waaye bu ron génne, garabu ron moo gën a sut garab yi de, dootoo wax ak moom, Rasulullaay ron.
Yakunu lil biiri ma'bun taaba mashrabuhu.
Xaadim nee na ndoxu teen neex na ci koo xam ne teen rek nga mës a gis.
Lakino min xalijil bahri aqtaar.
Xaadim Rasul nee na waaye bu géej gi nee fàng da ngay bàyyi teen dem ci géej gi duy Rasulullaay géej gi.
Ah, atallu ma on wala kal wabli munsajiman.
Xaadim nee na taw bu wolof yi wooye mësëy bande mooy njëkk ci tool yi, taw la.
Ah, wala tujaari nadda bil maa'i amtaaroy.
Nee na lay bi ñuy wax rose ci tubaab tam bu guddi jotee ci jamonoy tàngoor am na wala jamonoy sedd lu lay laal tudd lay. Xaadim Rasul nee na ndox la ci ku mës a gis ndox, waaye boo Yàlla dogalee nga jàkkaarloo géej gi dootoo tuddati ay rose de wala nga tudd ay teen.
Zakal malaasu la si arju najaata bi dunya wa uxra fa layti hawloo jaar.
Xaadim nee na man mii ngeen yaakaar sax, man bu yombal xiyaamee fi may yaakaar yi mucc fenn lay doon, ci darajey Rasulullah la ko yaakaar.
Muhammadu Rasulillahi safi mun awa waxtaan ak malawum xalxan.
Moo gën ñëpp jikko, gën leen bind, mooy ramu ñëpp soo lëggee.
Wa ajmalahum xulxan.
Moo leen gën a matale fuuf, gën leen a rafet fuuf ay jikko moom Seydina Muhammad.
Wa Asdaqahum xawlan.
Waxam moo gën a dëggu ci wax yépp, moo lay wax su ëllëgee mu def li mu waxoon.
Moom la ni wooye Muhammadun.
Moo xanaa xamoo moom la Yàlla tudd ni kii laa sant, moom Rasulullah.
Ahmado.
Kii la Yàlla gën a sant la Yàlla wax.
Hamidun.
Kii mooy aji sant ci yàllay sant.
Mahmudun.
Kii la ñu Yàlla sant loo moom Seydina Muhammad.
Ahidun.
Kii mooy ci dëggal nga xam dafa wéet cundum ci jikko.
Wahidun.
Kii mooy dige remplir digéem.
Maahin.
Nee na kii mooy far bàkkaar ba dootoo ko am.
Haashirun.
Nee na kii boo lëggee moo lay ràmm lu ñëpp.
Kii mooy aqibun.
Nee na kii mooy taxaw ci fayyu bu baax a baax, boo ñëwee yaree di ko mu war la boppam.
Kii daal mooy Taaha.
Nee na kii mooy weeru 14 fan ba
Kii daal mooy Yaasina.
Kii rafet rafet ba rafetam jaaxal àdduna.
Kii mooy muqaffan.
Nee na kii la mooy xeñtu sunna, moom la ñuy xeñtu sunna.
Mooy muqtafin.
Nee na kii mooy ki nga xam moom la Yàlla ñu xeñtu looñu.
Mooy sayidun.
Moom mooy sang, moom Muhammad.
Mooy nabiyun.
Moom la Yàlla yónni.
Mooy rasulun.
Moo ko solo ñëw ci jaam ñi.
Mooy rasulu raaha.
Nee na xanaa xamoo kii mooy yenantu bi yërmande bi.
Mooy kaamilun yonen.
Nee na moom ñi moo mat sëkk moom Moom la Yàlla matal.
Mooy mukammalun. Ah, mooy kiliilun.
Nee na kii mooy ki ñuy jaamu.
Sidina Muhammad mooy mudassirun.
Nee na mooy ki sàngoon mel ni kuy seet.
Yonen mooy muzammilun.
Moo sàngoon guddi mel ni kuy nelaw guddi.
Mooy Abdoulaye.
Nee na kii jaamu bi Yàlla.
Mooy Habibulaay.
Mooy soppeb Yàlla bi moom Moustapha.
Mooy Safiyulaay.
Kii mooy ramm ëllëg jaam ñi.
Mooy Najiyulaay.
Kii la jaam ñi mucc ëllëg ci daraja.
Mooy xaatimul anbiyaay.
Moo mujj ci ko Yàlla yónni.
Mooy xaatimu rusuli.
Moom la moo mujj ci ko Yàlla solo.
Mooma doy mun jin.
Nee na moom la ñuy muccal.
Mooy naasirun.
Kii mooy ki nga xam moo ñuy dimbali.
Mooy mansuurun.
Nee na kii la Yàlla dimbali.
Yu ne day saakirun.
Nee na kii mooy sant Yàlla.
Bokkiwul ak shaakirun.
Mooy aji sant ji.
Musakkirun mustafa.
Mooy ki ñuy tudd fu nu toll.
Nabiyu rahma.
Mooy yeneen tub yërmande bi.
Nabiyu tawba.
Mooy yeneen tub tuub bi.
Harisun aleykum.
Moo xër ci yéen jullit ñi.
Ni'matulaay.
Mooy xéewalu Yàlla.
Hadiyatulaay.
Kii mooy doomu Yàlla, mooy Kii mooy buum ji dëgër kocc.
Urwatul wusqa yot nen. Mooy basirun.
Nee na kii mooy ki ñuy bégal.
Mooy mubashirun.
Mooy ki nu bégal.
Mooy munsirun.
Nee na kii mooy ki ñuy waar.
Mooy nadirun.
Mooy aji waaraate ji.
Mooy nuurun.
Mooy leer gi moom yeneen.
Mooy siraajun yonen.
Kii mooy lampe bi Yàlla.
Mooy misbaahun yonen.
Mooy lampe bi éclairé.
Mooy haadi yonen.
Nee na kii mooy gindi jaam ñi.
Mooy mahdi yonen.
Moom mooy ñuy xaar mu ci jamono mu Mooy borom daraja je.
Mooy suu issin. Mooy suu majdin.
Mooy borom teddange ga.
Mooy suu makaanatin.
Mooy borom maqaama gu kawe.
Mooy saahibul xadiib.
Mooy borom ki nga xamante ni mooy borom jiitu ji.
Mooy saahibul janna.
Mooy borom aljana.
Mooy saahibul buraax.
Moo waroon ci alburaax rañaan.
Mooy saahibu safaatul kubraa.
Moom la Yàlla jox ramm gu kawe gee kawe.
Mooy saahibul xaatam.
Mooy borom jaaro ba daan
Ah, mooy saahibul burhaan.
Kooku mooy borom lay wu leer.
Mooy saahibul bayaan.
Mooy borom li ni fàng ñëpp.
Mooy Mustafa.
Loolu laa bëgg nga téye ko, saahibul bayaan.
Mooy saahibul bayaan yonen.
Loolu ñëpp a ko nangu.
Saahibul bayaan yonen.
Victor Hugo laa njëkkee, France la dëkk.
Mumadoy saahibul bayaan yonen.
Daa jël xalimaam jàkkaarloog Moustapha.
Mooy saahibul bayaan yonen.
Ni il jeûnait plus longtemps qu'autrui les jours de jeûne.
Mumadoy saahibul bayaan.
Quoiqu'il perdit sa force et qu'il ne fût plus jeune.
Mumadoy saahibul bayaan.
À 63 ans, une fièvre le prit.
Mumadoy saahibul bayaan.
Il relit le Coran de sa main même écrit.
Yaay saahibul bayaan yonen.
Puis il remit au fils de Seyd la bannière.
Sunu waajaay saahibul bayaan.
En lui disant: je touche à mon œuvre dernière.
Seydina Mohamed mooy saahibul bayaan.
Il n'est pas d'autre Dieu que Dieu combat pour lui.
Mooy saahibul bayaan.
Et son œil voilé d'ombre avait sa mort en lui.
Yaay saahibul bayaan.
De vieux aigle forcé d'abandonner son air.
Yaay baahibul bayaan.
Il vient à la mosquée à son heure ordinaire.
Yaay saahibul bayaan yonen.
Appuyé sur Ali, le peuple le suivant.
Yaay saahibul bayaan.
Et l'étendard sacré se déployait au vent.
Yaay saahibul bayaan yonen.
La part, il s'écria, se tournant vers la foule.
Yaay saahibul bayaan yow yonen.
Peuple, le jour s'éteint, l'homme passe et s'écoule.
Yaay saahibul bayaan.
La poussière et la nuit, c'est nous, Dieu seul est grand.
Yaay saahibul bayaan yow yonen.
Peuple, je suis l'aveugle et je suis l'ignorant.
Yow yaay saahibul bayaan yonen.
Il déclara alors: Jésus-Christ était l'annonciateur.
Yaay saahibul bayaan. Yaay saahibul bayaan.
Mais moi, Mohammed, je suis la cause.
Yaay saahibul bayaan.
Bi Victor Hugo wooyee ba laajtal xalimaam.
Yaay saahibul bayaan.
Ku ñuy wax Léo Tolstoï moo ko tontu Russie.
Yaay saahibul bayaan.
Léo Tolstoï Russie la dëkk.
Yaay saahibul bayaan ni.
Moo jàkkaarloo suñu soppe bi ñuy waxtaane tey.
Yaay saahibul bayaan.
Ni la religion de Mohammed.
Sallallahu alayhi wa sallam, saahibul bayaan.
De par son accord avec la raison et la sagesse.
Saahibul bayaan yonen.
S'étendra à l'avenir sur tout le monde entier.
Saahibul bayaan yonen.
Mu daaneel xalimaam, Bernard Shaw jël.
Saahibul bayaan ay yonen.
Ku ñuy wax Suède la dëkk ca Stockholm.
Saahibul bayaan ay yonen.
Jàkkaarloog Rasulullah ci livre bi tudd la Mohammed l'apôtre de l'islam.
Saahibul bayaan ay yonen.
Mu joxoñ soppe Aboubacar ni ko: Cette gloire suffit à Mohammed d'avoir libéré un peuple vif et sanglant du joug des mauvais diables.
Saahibul bayaan yonen. Saahibul bayaan yonen. Saahibul bayaan ay yonen. Saahibul bayaan ay yonen.
Mu daaneel xalimaam.
Saahibul bayaan ay yonen.
Ku ñuy wax
Saahibul bayaan ay yonen.
Professeur Vaseyya bëgg a yëre ci Italie.
Saahibul bayaan ay yonen.
Dëkk bu ñuy wax Napoli ca université.
Saahibul bayaan ay yonen.
Jël xalimaam jàkkaarloog sunu soppe.
Saahibul bayaan ay yonen.
Ni capisco molto bene la obra di religioso.
Saahibul bayaan ay yonen. Saahibul bayaan mooy Muhammadu Rasulillah.
Il uomo delle islame.
Saahibul bayaan ay yonen.
Il profeta islamico.
Saahibul bayaan mooy yonen.
Nessuno mai visto uno come il gran uomo delle islame.
Saahibul bayaan mooy yonen. Saahibul bayaan ay yonen.
Muhammadu Rasulullah.
Saahibul bayaan ay yonen.
Vaglieri nee na bët ma sa tege ci ku mel ni Muhammad.
Saahibul bayaan ay yonen.
Kenn mës ta xalaat ba gis ku mel ni Muhammad.
Saahibul bayaan ay yonen.
Mu daaneel xalimaam.
Ma saahibul bayaan ay yonen.
Jàmbaar ju mag bi dëkk Angleterre.
Saahibul bayaan ay yonen.
Ku koy wax William Shakespeare.
Saahibul bayaan mooy yonen.
Jël xalimaam wax sunu soppe.
Saahibul bayaan sunu waaja.
Ni the awards and neighbors chosen by Muhammad are sheltered
Saahibul bayaan mooy yonen. Saahibul bayaan mooy yonen. Saahibul bayaan ay yonen. Ay saahibul bayaan.
against all that causes.
Saahibul bayaan.
I bear witness that there is one God and Muhammad is his messenger.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
You have never seen in life a man like Muhammad Rasulullah.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan Muhammad Rasulillah.
Sa tege ci ku mel ni Muhammad.
Waa Xaadimal Muxtaar.
Mu daaneel xalimaam.
Yaa xibul Muxtaar.
Te yow Baroxa jël ko fu ñuy wax Espagne.
Saahibul bayaan.
Ni ninguno Ha encontrado en su vida un hombre como el profeta musulmán.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan yonen.
Es el solo sin armas con una gran fe que ha mostrado el gran camino a todo el mundo.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Mooy saahibul bayaan. Mooy saahibul bayaan.
El camino que nos llevará hasta el paraíso.
Saahibul bayaan. Mooy saahibul bayaan.
Es razón por la cual adeptos que se llaman los musulmanes están en un paraíso aquí en este mundo y mañana estarán en un paraíso eterno.
Mooy saahibul bayaan. Mooy saahibul bayaan. Mooy saahibul bayaan. Kokoy saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Mu ne maa ngi waat ni Rasulullah moo amul ngànnaay jël jikkoom ji rafet gañe àdduna.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Ñi ànd ak moom tudd jullit.
Saahibul bayaan.
Ñu ngi ci àjjana fii ci àdduna.
Saahibul bayaan.
Bu nu faatoo tam àjjana la ñuy duggaat.
Saahibul bayaan.
Mu daaneel xalimaam.
Saahibul bayaan.
Ku ñuy wax Alphonse Lamartine jël ko.
Saahibul bayaan.
Jàkkaarloog Rasulullah.
Saahibul bayaan.
Ni si La grandeur du dessein.
Saahibul bayaan.
La petitesse des moyens.
Saahibul bayaan.
Et l'immensité du résultat.
Saahibul bayaan.
Sont les trois grandes dimensions du génie de l'homme.
Saahibul bayaan.
Qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed de l'islam?
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Les plus fameux n'ont remué que des lois, des empires.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Ils n'ont fondé que des puissances matérielles, écroulées souvent avec eux.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Mais celui-là a remué des armées, des législations, des empires, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Il a de plus remué des autels, des dieux, des religions, des âmes, des idées.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi, une nationalité spirituelle qui englobe des peuples de toute race.
Saahibul bayaan. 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 Saahibul bayaan.
Sa prière sans fin, sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe après le tombeau atteste plus qu'une imposture, une conviction.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan yonneen. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Et ce fut cette conviction qui lui donna la puissance de restaurer un dogme.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Le dogme était doublé.
Saahibul bayaan.
L'unité de Dieu l'immatérialité de Dieu.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
L'une disant ce que Dieu est, l'autre disant ce que Dieu n'est pas.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Orateur, philosophe, apôtre, guerrier, conquérant, restaurateur de dogme rationnel, d'un culte sans image, fondateur de 20 empires et d'un empire spirituel.
Saahibul bayaan. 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 Saahibul bayaan.
Voilà Mohammed de l'islam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Saahibul bayaan.
À toutes les échelles où l'on mesure la grandeur humaine, quel homme fut plus grand que celui-là de l'islam?
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
On peut dire sans se leurrer que Mohammed, même s'il n'est pas Dieu, c'est un demi-dieu pour nous.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Saahibul bayaan.
Adduna bépp d'accord ci Rasulullah.
Saahibul bayaan.
Moo tax Xaadimal Mustafa nee na lu ma juru ci moom laa ko tuddee.
Saahibul bayaan. Saahibul bayaan. Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Xaadima wax loolu daa taawloo jàmbaar tudde ko Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sëñ Mbacke Madina.
Saahibul bayaan. Mahat ma bati al muxtaaru sayidina.
Bàyyi Serigne Mahamadan Xariloo jàmbaar ji Rasulullah la ko tudde.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Serigne Mouhamadoul Moustapha borom tey tifli ci nopp bi ni Rasulullah la ko tudde.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu teg ci borom naam.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Borom naam mu am borom du am du am.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi sëñ Abo borom xilaafa gi, bàyyi sëñ Mor bu sa jege Abdul Karim Mbacke borom
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Xaadim Rasul ni ku ma ko tudde ku dul Rasul la.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Soo koy Serigne Fall Awa Bousso.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Boo daa doon wax ni maay Sénégal maay ceeb, boo bañ ceeb la jot man sëñ Fall boo bañ ceeb nga bañ.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Moo daan wax kenn bañu ma, koo bañ ceeb nga bañ maay Sénégal.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Xaadim ay sama baay, Alaaji Maalik ay sama nijaay, Rasulullah ay sama maam, maay Sénégal.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Kooku la woykat bi ni dama laa sopp ba lu ma ci góob gar ko. Sëñ Fall ni ko da ngaa juum.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu ni ko nu ma juumee Mbàkke? Mu ni ko ku ma sopp du góob du gar te fu mu tolluy laax.
Wa ma bati al muxtaara sayidina.
Sëriñ Fall kon bu laajte Rasulullah la ko Xaadim tudde.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu tekki Seex Muhammad Lamin Baara borom guy mbind.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Wàlluy kamaal ba nee na ku ma jur wàlluy la.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi Seex Sidil Muxtaar borom xilaafa gi.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Borom Mbàkke Kajoor, bàyyi sëñ Bas building.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu tudde ko Rasulullahi.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu tekki Sëriñ Muhammadul Bachiru Mbàkke.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Borom taar baag mbég maa xam-xam bu rëy ba.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi sëñ Abdul Hakim mi ni jooy te noppeegul.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi sëñ Muntaxa ak Moustapha Basiru mu tudde Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu tekki sëñ Abdullahi borom dër bi.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi sëñ Moustapha Xasaayit, bàyyi sëriñ Mouhamadul Habib.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Bàyyi sëñ Modou Kéemaan mu ni Rasulullah laa ko tudde.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Abdourahman bi mu ko ci tegee Rasulullah la ko tudde.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu teg ci Abdul Muhaymin tudde ko Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Xaadim teg ci Abdul Aziz tudde ko Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Teg ci Abdul Jamil tudde ko Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Teg ci sëñ Abdul Wahab Mbàkke tudde Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Teg ci sëriñ Abdullahi Ahad tudde Rasulullah.
Mahat ma bati al muxtaara sayidina.
Mu teg ci sëriñ Abdul.
Xaadir tudde Rasulullah.
Mahat mahabbatil Muxtaar sayidina.
Xool borom jamono sëñ Saliou tudde ko Rasulullah.
Mahat mahabbatil Muxtaar borom gotoog Mbuur.
Yaatloo Mouhamadul Murtada tudde ko Rasulullah.
Mahat mahabbatil Muxtaar sayidina.
Moo tax mu ni mahat mahabbatiyal Muxtaar.
Mahat mahabbatil Muxtaar sayidina.
Man Serigne Touba sopp gi ma waroon a sopp benn sopp sopp àdduna sopp naa ko Rasulullah.
Waaw bil maganiya wal ahlina wal walada.
Moo ne lu ma amati jox ko Rasulullah man Serigne Bamba.
Dammi.
Sama deret.
Wa ahli.
Ak sama taalibe yi.
Wa awlaadi.
Ak sama doom yi.
Fidaa ulo.
Def naa ko fiddaa ci Rasulullah.
Abdal xadima loo muskaana li sanada.
Maay liggéeykatam di jaamukatam Yàlla ba àddunay tukki.
Wa xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahu.
Day woy ba mu yàgg nag Rasulullah am lu tontu sëñ Touba wax ak moom.
Aya xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahu.
Day woy ba mu yàgg am ko di ko ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansa um fal mathu mathun muqattahu.
Aya xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahu.